Mataza.
Yée yée, Jeynaas, yow tamit xoolal lii. Ay.
Yow, lan moo nekkoon sa matière?
C'est littéraire français.
Littéraire. Ah mais franchement, fallait même pas demander.
Oh, pas prendre.
Fallait donc yow mënoo woon calcul ak yooyu.
Yaay laa daf ma doon sonal, mais nag du jamono yi léegi.
Badou, 1000 francs plus 1000 francs égal.
Ma mel ni yow rek ay ñu jëkk ba, mais on connaît calculo.
Ay ñu calcul waaye mën nañ calculer xaalis, macha Allah, Mado. Alors Mado, on va à la rencontre de monsieur Son, yaakaar naa noonu la.
En fait, on ira de monsieur Guèye, Babacar Guèye.
Ah d'accord.
Donc Guèye ci nañ ko gën a xamee, moom mooy porte-parole association bi ñu duppee Manko Defar
Transport, d'accord.
Te ne yàggul a juddu, mais avec tous les changements qu'il y a, ñoom nag ñi ngi def léegi lépp loo xamante ne ay jumtukaay la par rapport à leur bien-être. Bu ñu demee nag, ñu ne xooli élément bi ci ndimbalu nag ki nga xamante ne moom moo di Serigne Mbacke Seck la, sama doom bi may ki nga xamante ne moom moo di Youssou Silla. Bu ma ñëwee ba daaneel, il faut am na yu ma gis.
Ayca.
Di ñaan Yàlla mu nangul nu lépp luñ ko ñaan. Seytaane day yàq xel, di soppi xalaat, di féewale àndandoo ñun dal bum nu laal yaay yéen xaaleel réew mi ni laa ko bëggee waaw.
À distance la ñuy liggéey ak clients yi. Clients yi, da ngay woote, ñu defal la réservation, nga yónnee sa carte d'identité par WhatsApp, ñu jël ko daggal la ticket. En même temps, ñun li nga xam moom la état santaane pour nga xam dañoo war a jël ay registre di bind clients yi, di def seen numéro d'identité, def lépp, ñun fekkoon nañu ci. Wut nañ ay gel, wut nañ ay thermoflash, wut nañ ay ndox, wut nañ kotol, gis nga siwo yi nii, wut nañ ay poubelle. Boo ñëwee di nga raxasu, boo raxasoo ba pare ñu jox la mouchoir nga fomp sa loxo, ñu jël ko sànni ci poubelle bi. Suñu paree daal di lay jox gel nga def ci sa loxo. Soo indee masque baax na, boo indil masque ñun am nañ ay masque, ñu jël masque jox la. Oto yi moom kenn du ci dugg te yoroo masque. Daal mbas mi moom suñ ko bëggee xeex ci wàllu transport noonu, transport interurbain ñoo koy dugal, parce que ñoom mesure yëpp jël nañ ko. Garage la ñuy déparé, client bu yéeg ci oto bi dinañ la bind, yor sa adresse, yor sa numéro carte d'identité, foo wàcce xam nañ ko, dëkk boo jëm xam nañ ko. Yàlla buñ ko am, mais tey buñ ko amoon pour xam ko day yomb, ndax client bi ñëw ci oto bi nga am numéro d'identité am numéro téléphone am, xam adresse am, xam fi mu jëm. Tey su wàccee tey ñu ne dafa feebar, mu dem ca dëkk ba hôpital xool ko, ñu ne dafa am cas. Tey jii loolu pour topp ko day yomb. Gérer client yi mooy bu ñu egsee par benn la ñuy yéeg, bu ñu egsee jël toog comme norme yi ñu sant ñu def ko. Suñu toogee porter seen masque. Am na ci client yoo xamante ne sax ñoom nangu nañ sax sol gant, boo leen ko joxee dañ koy sol. Suñ ko bëggee ñu jox la nga sol, nga toog ñu jëfal la lépp. Bañ nañ ko sax ba ñun dañuy wut sax ay mouchoir à jeter yoo xamante nii su client yi toogee pare, kenn ku nekk dañuy yëkkat paquet mouchoir jox la. Ñu ngi lancé le président Macky Sall ak le ministre des transports, suñu ministre tutelle, ah réforme bi mu wax ci parking bi ñun bàyyi nañ ci xel, ah nañ ci sóoraale, xam ne daal ñun liggéey rek moo ñu ñor, leneen ñoruñu.
Mu nekkoon nag lu am solo, transport bi nañu koy rek daal di lijjante, Mado, surtout nag daal di respecté bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy mesures yi. Gis naa leen sànq ñuy daal di raxasu bu baax a baax, di sol aussi masque, c'est important. Association bi Manko Defar Transport ñi ngi def seen wareef, Mado.
Voilà, ñi ngi def seen wareef dena ba Seydou Ba ko waxee, association boo xamante bu mu juddoo nag yàggul, ci au mois de février bi ci la juddu. Donc ñu defoon nag seen première sortie ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa prévention routière, dem fi nga xamante ne ñoom ñu moo di Koutal, parce que ñoom nag fi ñuy daw mooy diggante Koutal ak fi nga xamante ne moom moo di Gossas. Ci noonu nag, quelque temps rek après mois de mars, li nga xamante ne moom moo di mbas mi dugg si, ñu dégg ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa ministère de la femme et de l'enfance, ñoom ñu lancé woon benn appel boo xamante ne dañu ne woon dañu bëgg jël xale yu bare delloo leen fi nga xamante ne moom moo di seen ay dëkk. Donc depuis loolu ñu gis nag ay nit yoo xamante ne dañuy def ay don ak yooyu, ñoom it ñu bëgg participer ci li nga xamante ne moom moo di mbiru réew mi wala baax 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 yooyu. Ñoom it ñu jël li nga xamante ne moom moo di seen ay oto yu ñu moomal seen bopp ci lim bu diis, yónnee ko fi nga xamante ne moom moo di ci ministère ba, ñu jël xale yooyu yëpp leen ci oto yi, yóbbu leen ci 14 régions yi nga xamante ne mi ngi nekkee fii ci Sénégal. Donc nag ki nga xamante ne moom moo leen di jiite moom mooy Pape Moussa Ndiaye.
Waaye bi ñu defee loolu ba tey, ñu gis ni nag, gis ngeen ni que ak changement yi bu mu amee, bi ñu defee plus de relâchement, parce que quand même pour économie réew mi dox, il faut que nit yi tamit delluwaat ci li nga xamante ne moom moo di seen liggéey. Ñoom it nag ñu changé waat doxalin. Moom ngeen gis ci li nga xamante ne moom moo di image yooyu, Dieynaba Seydou Ba. Donc li ma ci gën a marqué rek, sànq ki nga xamante ne moom moo di Coro sax cof na ko ak seen journaliste bu ñu yónnee woon. Donc li ci gën a mooy ils demandé ak nga xamante ne ñoom ñoo di les clients ñu respecté li nga xamante ne moom moo di normes yi. Waaye ñoom en tant que chauffeur, lan la ñuy def? Dañuy def li nga xamante ne moom la ñuy duppee ak recensement. Ci koy defee, client boo xamante ne dafa ñëw, dañ lay laaj fan nga jóge déjà. Bi nga jógee foofu, dañu am ay fiches yoo xamante ne dañ ci bind lépp loo xamante ne mooy sa lieu fi nga jóge ak yow fan nga nar a jëm, ak boo demee tamit fan ngay dal exactement. Ñu jël sa numéro de téléphone, jël sa pièce d'identité, photocopier ko, sa départ comme ni ma ko waxee woon, ak sa arrivée, contrôler lépp loo xamante ne moom moo jëm ci sa wàllu température. Même yow boo indee masque, ñu yëkkati masque, parce que demande à ce que client bu nekk war nga yore deux masques ak yow, ñu désinfecté seen ay loxo ak yooyu. Léegi leneen li ci am, dañ koy photocopier feuille yooyu nag. Saa ñu taseeg ñi nga xamante ne moom moo di les policiers, comme dañ leen di contrôler, wala gendarme bi, dañuy jël feuille boobu jox ko. Comme ça ça permet aussi au cas où masque day tali kenn ñaan bu ñu gisee suspect, comme ça ñu def maanaam attestation yooyu ak loolu ñi nga xamante ne moom moo di ñoom les transporteurs ou la police.
Oh, ça passe pas.
Facilement di nga mën a xam wala repérer ci fan nekk. Donc depuis loolu gis nañu quand même mi nga am, gis nañu ko def loolu liggéey ko gën a toll.
Tonton Mac, ça passe pas. Le réseau n'est pas très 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 bon. Yaakaar naa Mado, je sais pas ndax yaa ngi ñuy dégg bu baax.
Oui, man ma bu baax ma.
Waaw, parce que dafa am benn moment bi nga xamante ni da doon bëggee un peu di couper. En tout cas, li nga wax am na solo bu baax a baax ak waa kon association Manko Defar Transport bi la ñu def kon ci lu baax, dimbali gone yooyu noonu ñu daal di yóbbu kon ñibbi si seen kër yi. C'est très important de le dire, mais aussi li nga xamante ni moom mooy respecter yenn ci gestes yi ci kon gare routière yi. Loolu yëpp aussi c'est important ñu koy gën di faral di ko rek daal di fësal.
Oui Dieynaba, comme ni nga ko waxee rek, donc rapidement, comme ni ma ko waxee woon, la liste qu'ils font moom nañu jox aux gendarmes. Gendarmes yi comme ça su boobaa bu fekkee dañu am un cas suspect, dinañ mën a xam naka fan la gaa bi jógee, fan la dal exactement, donc ak ay filiation yëpp ba nga xamante ne su boobaa dinañ ko mën a jëli sans problème. Donc juste pour dire que boobu ba léegi on a vu que cas yi nga xamante ne mi ngi am ci diggante dëkk yeeg yoon yi bareetul, parce que gars yi ñi ngi respecté li nga xamante ne moom moo di normes yi. Demander à ce que ñu gën a continuer bañ a am relâchement, et ñi nga xamante ne ñoom ñoo di les clients aussi ñu respecté normes yi. Dieynaba Seydou Ba, lii laa lay indiloon tey.
Ndaanaan nga mu ne fu ne, macha Allah, Mado, Glam Style by Mado, donc pour la mise en beauté.
Donc pour la coiffure, c'est Glam Style by Mado, 77 552 39 78. Mais sànq maa ngi naan il faut que ma tooñ Coro balaa muy dem, parce que gis naa ni daal moom xaw ma kan, mais moom mi ngi enjoy bu baax mbëggeel. Man nag dama amul càmmin, waaye Yàlla xam na ni bu ma amoon càmmin, moom mi tey duma ko bàyyi mu rëcc. Dana ñëw seesi ni muy dundee mbëggeel. Kii bu yoree sa càmmin dina ko toppatoo bu baax, n'est-ce pas?
Coro.
Bisous.
Coro de, Coro mi ngi ci dara. Sànq dégg naa ko mu naan mon amour. Daa foogoon ne sama lii lañ sama da nga foogoon ne sama noppi dañ ko fat.
Ay waay Dieynaba mi, ay waay, kii lu ma naral. Dieynaba, bu ko natt foofu, man ay Bijou Ndiaye sax dañ may woo, ma naan leen mon amour.
Ay, may ñu jàmm.